Allahu akbar, Allahu akbar.
Waaw koy, ñu daal di dugg nag Allemagne, daal di nuyu mbokk yu fa nekk ñëpp, ñu ngi jaajëfal ñëpp. Sëñ bi di wax ni rek mbokk moom nga xam ne moo indi laaj bi, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Nee na depuis mu découvrir sëñ bi chaîne bi nga xam ne mooy Senewcom TV, nee na dafa am benn mooy Yàlla bi mu defoon, waaye depuis mu seetaan nga wax ci, nee na boobu ak léegi moom nelawatul, lekkatul, ba bëggoon na sax jóge ci place liggéeyukaayam dellu si Sénégal toog jaamu Yàlla, xaar rek ay fanam jeex. Li tax mooy nee na dafa mës a nekk Sénégal, yàgg na, am na 10 at. Nee na loolu Sénégal la ko defee woon, daal di mooy ak benn soxna soo xam ne du soxnaam, waaw, li ñuy ne gel rek, gelam la, coroam la woon. Nee na mu ndaw si ba mu ëmbee am ay weer wala ñaari weer ci yooyu, nee na mu daal di koy yàq, daal di dem ci benn sëriñ boo xam ne daf ko daan jàngal. Ba mu demee ci sëriñ bi, mu ne ko danoo yàq ëmb. Sëriñ bi ne ko kooku motul doom, loolu du ëmb, bàkkaar la nag, waaye loolu du doom, du nit. Mu ne ko damaa rey nit, mu ne ko du nit. Nee na ay ñu teg ci ay 10 at sax de cela, mu seetaan chaîne bi, déglu nga wax ci lu bëree bëri, ba ci ki nga xam ne dafa masturbé wu rek sànni ko, jàpp ni du doom te doom la. Kon moom mi nga xam ne xamoon na ne ndaw si wan na lor, kee na ko du doom. Nee na mu consulté ñaari oustaz, ñu ni ko du doom. Mu ne dafay laaj ndax doom la wala du doom. Mooy Yàlla goo nga xam ne def na ko muy rey nit, ana nan la ko mën a tuubee? Ndax nee na nelawatul, lekkatul, naanatul.
Waaw kay, naka la koy tuubee? Laaj la. Doom la ak du doom, loolu moom ci naafeq la ne. Waaye bi ngay génne soxna si daa ëmb rek, ëmb na, n'est-ce pas? Du doom, bàyyi rek nga xool lu mu gën a dox biir beeg gën di funkit. Du doom, du doom, xanaa bis bu ne wee xanaa di nga xam ne doom la. Loolu mooy li fi ne. Kon ñi wax loolu, maanaam bu ñu bëggee tontu ci diine, dañoo déggoowut. Doom la, fan lañuy sañ a dindee ëmb la war a wax. Kan moo war a joxe ndigal pour ñu dindi ëmb? Ci kan lañ ko war a dindil? Ñett yi la. Docteur bi su yégee ni ëmb bii bu continuer du baax ci yaay ci, ak nu ëmb bi mën a toll, mën nañu ko dindi. Premier mois ba huitième mois laa la wax. Ëmb bii bu continuer, ndey ji du ko fekkee. Docteur bi ne la ñaari fi ma ne sowe bakkan mbaa sowe sa bakkan. Waaye yow mi mën a ëmb keneen kay, nañ la sowe. Kooku docteur bee ko sañ. Xam-xam may na ko, ragal na Yàlla, nañ ko dindi. Rawat nag buy doo ko commencé, loolu coow laa nga ne coow bay ci marché bi, ci monde bi. Xam nga Aziz, bañ a am doom bu la jaralee teraanga yi la Yàlla jox, bagage yi góor, ñaari yëf yi ca suuf ñu set kon ne boo ko dindee, ndoxum góor mi ciy sotteeku nga xam ne moom lay mooñ ba pare dokk la koo jox, nga puus ko ci jigéen gi, foofu lañ koy mooñe. Soo ko dindee foofu, loolu du amati. Yow góor gu lëmm nga nan ma ko dindi, dégg nga ma? Ñu dem éliminer ko, gaa yaa ngi koy def. Lu ko jar nga xam yow wenn yetu kese képp nga yor, dara andu ci doo ñàkk xorom. Waaw, Yàllaa ngi lay xaar de. Suñu borom ni mu sonne ci bind boobu, bàyyi fi waa jooju mu nekk foofu, ñaari gaayam leen ànd leen ak moom. Nga ne ko lànk naa du ma fi amee doom parce que sama jabar ne foog mu ëmb te mu ko ëmbal, naa dem man opéré sama bopp dindi loolu. Aziz, góor matati na ba egg foofu. Question yaa ngi ci ñëw na, jot naa ko. Yow am nga beneen jabar feneen, am nga fa ak moom deux gosses wala trois, yaa xam. Jóge sa réew dem beneen réew, fekk fa benn jigéen, takk ko, ni ko noonu doo yow doo ëmb yow, foo ko teg? Lii dafa bari. Booy am ma lay wacc doom moom, pas question, amul sax waxante. Yow soxoroo. Waysal mawudatu suilat bi ay seen bi xutilat. Yàlla nga koy laaj Alxuraan, xale bii nga bëgg a refoulé ni ko doo fi juddoo, lu mu la def? Nahnu narzuqukum wa iyaakum. Yow maa lay jox ration, yow nga dund, yow papa, mais xale bi maa ko yor.
Aziz na koo jàppale ko la yor, mbaadu salaire bi, mbaadu bureau bi, déedéet. Ñaata at nga dund te amoo liggéey, amoo salaire? Waaw, ñi liggéey ba retraité liggéeyatul, ku leen yor? Du Yàlla. Buñ jàpp ni président yorul kenn de, ministère yorul kenn, député yorul kenn, bureau bi yoru ko, sabab la rek. Maanaam benn système la bu la Yàlla jaarale pour nga jot dara. Réew mi boo seetloon 14 millions de personnes ou bien 15 millions moo fi ne. Ñi fi nekk ay salariés matuñu nanga, matuñu 4 millions. To xam nga loolu, ñi nga xam dañuy wax bu weeree ñu présent matuñu 4 millions yu mat. Yeneen 7 millions yi ana fa ñu ne xëy daaj ay dénk am menuisier ku ko embauché, mécanicien ku ko embauché, jaaykatu caaf ku ko embauché, jaaykatu jën, même borom pousse bi yàllaan pour lu mu dundee ku ko embauché. Yàllaa yor nit ñi, ku ne moo la yor sa wërsëg. Liir bu ndaw bi ngay nàmpale da nga koy fay weer, dala xëy baa mu gontal la, foog nga dundal ko, boo ko deful sax ñu jàpp la. Suñ borom nee na maa yor ñëpp. Dinaa la wutal nag système ne la assis demal jàngi nga diplômé, man la dama wuti liggéey nga dem pour jaarale ci rek benn affaire. Mais du loolu de, toujours nga romb ko xëyul fenn te boo demee wala dàq kër gën laa defee oto. Man keroog ba nee Màkkatul Mukarram daje fa ak benn waay boo xam ne fii ci marché bi la nekk, nekk gardien, nga xam ne li ñu koy fay matul 40 000 francs. Màkk 3 millions nangam di la fa yóbbu. Muy wër kaa ba dajeeg moom, maa ngi koy jéggulu, Ndiim la tudd, alaaj Ndiim, dafa daa war nga koo xam. Damaa jummi aman li ma rek ci paas te am naa woon naa lu ma jàpp. Waa ji nga xam ne wóoram bu xëyee day yenu saako, maa ngi def ay mbir, ma dajeeg moom muy sol ab bàyyam, ma ne ko waaye yow lu andi fi?
Ndeysaan.
Ah, Yàlla rek a man.
wallaahi.
Benn waay la ko Yàlla tàggatal bu xëy xëy ne ko dama lay yóbbu. Suñ borom yor wërsëg. En tant que gëm a góor ni Yàllaa yor sa wërsëg, lu da ngaa baasee ci nangam da ngay nay. Foofu la affaire bi nekk. Nañ bàyyi xale yi juddu. Yàlla àdduna daf ko limité ni nangami personne laa may ñu nekk fi. Dégg naa sëñ si Ahmed Tidiane si benn bande bu mu doon wax yàgg na, mu ni moment bi mu koy wax booba 25 milliards de personnes suul nañ leen ci suuf si. Milliards laa la wax de, te ñun ñiy dund fi mu nekk ni 8 milliards matu ko, maanaam li ñu suul moo ëpp liy dund. Ñooñu ku leen yoroon? Xam nga fi philosophe la, moom jàng na loolu, nee na lépp 25 milliards de personnes ñu ngi ci suuf fi mu nekk. Ñun fekkewuñ fi ñu dul 8 milliards bu matut, ne àdduna bi li fi ne ci dund doyut. Xam nañ li ñuy wax, te yow mi koy wax di nga fi nga fekk dund bi di nga dee mu des fi. Du loolu, bu dee da ngay garder sa ligne yow soxna Aysa, waaw doom yi la koy ñoo la koy xañ. Xanaa yow ki la juróo la gën, bu gardé woon ligne di nga fi ñëw. Ah waaw kay, xoolal ni mu def. Te ba tey kat man naam dàqoo ko ligne, man gis naa meer baay meer bee la dàqale asi seetlu ko. Waaw, meer bi moom tubaarkàlla. Waaw kay, kon kay yow affaire niwul ci yow.
Ndeysaan.
Dama xool démb benn documentaire, benn femme ni am na 44 gosses te du mag, te kat moom mooy dem ci àll bi, def naa toolu ñam bi la am ca yenn réew la, maa ngi ko seetaan démb. Te xale yaa ngi tëb di kaf di ree parce que seen dundin ñoom miin nañ environnement boobu. Xam nga li ñu sonal mooy li waa ji naan xeebul sa noos, xaw ma lan noos jàmbur.
Ku xeebu sa noos kenn dàqu laa.
Kenn dàqu la noos. Waaw, loolu waa ji wax na dëgg. Man da ngay xool noosu Aziz bëgg koo jàpp ne sama noos la bokkunu. Man bu fekkee 1000 francs sama noos naa yem sama noos. Jàmm ni ñooy li ñu sonal mooy teg bët ku dul sa morom, xamoo fu mu amee, te Yàllay séddale te yemalewul dara. Foofu la affaire bi nekk. Kon dafa war a am doom. Nga ni sa jabar bu mu fi amee doom, te boo dee am nga doom. Wala boo bëggul doom moom bëgg na ko. Doom meññetu xol la de. Waj al tasawu jan makaanal xurbi, loolu la yonent sa waxoon. Teelal marié. Mariage précoce bi ngeen di bañ, Rasulaay nee na teel koo def. Lu tax su la Yàlla mayee chance nga teel am koo yónni.
Dëgg la.
Aziz, bu sa doolee jeex teel am ko la jàppale. Waaye boo dee ba aase nga xam ne mënatoo jur, ñu doog laa takk foo juree. 50 ans, 60 ans nga doog naan marié naa démb. Ah bon, marié moo aayoo bébé dina la xaw a jafe de.
Ndeysaan.
Dafa am loo xam ne ñooy ànd. Kon nañ bàyyi soxna yi ñu am doom, soxna yi bàyyi seen planning familial yi.
Gis nga, nee na dafa am bakkaar. Su ko defee ci ñàkkoon a xam, na tuubal Yàlla suñu borom.
Waaw.
Ndax dóori yoon amul fii, amul feneen.
Ndax daf ko ëmbal, ëmbal la tur bi.
Waaw.
Ëmbal la, voilà.
Daf ko ëmbal. Def na bàkkaar ca ëmb ga, def bàkkaar ca dindi ga. Ba noppi ne koo ji di xool Yàlla nag, naa ko nag maa ngi nag yow lay xaar. Loolu la boole de.
Léegi oustaz bi kan ne woon du doom, léegi kooku moo ko gën a rey daal koy xool.
Oustaz daa ñemee Yàlla rek.
Wallaay.
Moo ponkal jëma ko sikki ñun ne ma ëmbal nga ko du doom.
Ne ko yàq naa ko.
Xanaa loolu mooy la waa ji waxoon ne sama papa ne du man.
Ne ko loolu du nit, matul, du nit, ne doonagul woon nit. Bàkkaar la may doonagul nit, loolu la ko wax.
Soxna Aysa, ëmb bu naree am chaque 12 jours yu ne
Ndeysaan.
ndox mi nekk ci ndaw si dafay am benn changement bu ciy nekk.
Ndeysaan.
12, 24, 32, noonu nga koy toppee. Ñi ko jàng xam ne ni ma wax nii. Dinañ ñëw beneen yoon, mos nañu ko waxtaanee ci biir kii bi, mi ngi ci biir seen bi.
Dëgg la.
Dégg nga, su amee 12 fan moom yow mi defoon rapport bi tam nar a jur leneen lu dul loola, dafay déplacé wu fi mu nekkoon dugg ci beneen orum, maanaam benn ci benn organe. Képp ko fa di ko nëbal.
Dëgg la.
Su waxee quelque temps du nekk ndox kese, day nekk comme dumb bu far. Nga jëlee ko yóbbu ko fee muy 32 jours, mu nekk fa comme saaru dëtt. Su ko passé 32 jours jëm 2 mois nag, yaram buy tàng, xel mu commencé tey ngay màcc li nga ma ko yë ay matt. Xam nga foofu la ñuy wax ni bu fekkente ni mën nañ ko dindi diggante boobu, parce que rëddëguñu ndax góor la, rëddëguñu ndax jigéen la, amagul ay yenn yi, mais mu ngay formé wu.
Waaw.
Gis nga boo jëlee nen toj ko, sotti ko ci sa baxalukaayu nen ak sa dëwlin, booy doo ko sotti ndox kese la.
Waaw.
Mais doxal tuuti ay secondes, 12 secondes, 22 secondes, nga xool ni muy formé woo ba nekkaat benn pat ba mu tudd omelette. Noonu lay mel. Gis nga ko boo nee fii da ngay gis mu lay wax ni am sajid nag tallaahu bii mu lay wax ci Alxuraan, ni nga yéeyee singom yow sa diggante ñaari bëñ, bu bëñ bi ne càpp noonu, nuux nuux yi ñu nekk ci affaire bi, doom boobu ci biir ndeyam noonu la ko affaire bi di wole, di am ay bën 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 bu ci nekk nag am na ndox suñ ci cur mu kepp as ndox cur mu kepp. Yow loolu jigéen yaa koy liggéey, Yàlla moo am moteur bu defal la ko.
Ndeysaan.
Ba keroog lengom bi nga dem ba nga xam ne yow ni ngay sentir nii singom si ma Seex sa safatul suukar, amatul mant, mais léegi moom kese la, moom day dem ba génn ci cadre dët, génn ci cadre deret, nekk presque nit bu xaw a way. Nga continuer nag diggante 2 weer ñett, ñun la foofu waree su ko fee dindi. Mat ma doom la, njuumte bi kay mi ngi ci dindi naa ko, naa tuubal Yàlla. Ku la wax lu loolu dalay nax.
Ndeysaan.
Départ ba nga jëkk a faussé muy ëmbal bi, teg ci ëmbal bi muy ñaar, nga teg ci nag dindi ko muy ñett. Din per deux coups yow, din per trois coups nga def yow.
Ndeysaan.
Da ngay tuubal Yàlla sa borom. Yàlla mën naa jéggale bàkkaar bu ne. Te wax na ni man taaba turika, ku tuub te mu dëggu ci yow ma jéggal la ngir Yàlla.
Ndeysaan. Bañ caa dellu daal.
Waaw, wax ni attaibu mina san kaman lam yasnib, ku tuub bàkkaar ngir jëmmi Yàlla fasoo ko yéen a defati, Yàlla mën na laa dugal ci nga mel ni ku mus ta def.
Ndeysaan.
Maanaam solution daal mooy na tuubali Yàlla suñu borom.
Ñu ngi koy tuubal.
Bokk na ca bañati koo def. Bokk na ci milieu bi mu ko doon def bañ faa demati.
Macha Allah.
Bokk na ci ki mu ko doon séqal te du soxnaam mu bàyyi ko. Bu noppee nag mu boole ci astaghfirullah, waxoon naa la ko 1947 fois. Na ko saxal ñetti yoon yoo xam ne dana ko def. Bu ma nee woor boole ci ni Yàlla sama bàkkaar bi ma defoon ak diw laay ñaan nga jéggal ma ko, dafa ma rëcc. Def naa ko ba pare, amatul regret parce que mënatuma andiwaat xale ba, mënatuma defaraat ëmb bi, te mooy nga passé na yow rek yaa def sama kanam. Awma solution nag bu dul yow. Suñ borom dana ko wuyu.
Day def naafila.
Waaw.
Naafila bi nu mu koy defee?
Bu ko neexee def ñaar rakk rek, fàtte ñett lixlaas baax na, wala naa fi lii may wax fii, 11, 12 muy ñaar rakka, 23, 11, 12, mu ko sax bu njëkk bi fukki fàtte fukki lixlaas ak benn, bi ci def fàtte ak 20 lixlaas ak benn, bi ci def fàtte ak 20 lixlaas ak benn, 30 lixlaas ak benn, bi ci def fàtte ak 40 lixlaas ak benn, maanaam 11, 21, 31, 41. 11, 21, 31, 41. Boo paree nga jël sa ko jublu penku, jéggalu Yàlla, astaghfirullah, astaghfirullah 1947 fois.
1947.
Boo noppee nga teg sa baaraam fi miti ni Yàlla samedi bii ma génnoon diw sàngam nangam, yaa ngi moom rek bu nit li kenn, yaa ngi Yàlla. Maa ngi koy tuub li wa ci kal karim, fas ma yéen doo ko defati. Boo léegi nga répété ko, bàyyi léegi Yàlla.
Boo ci mënee woor nga woor ko.
Waaw, Am na yoo xam ne da ngay tuub woor 3 fan tuubal ko Yàlla, amoon na donte wiir doo dara.
Ndeysaan.
Am na façon yu tuub yoo xam ne sacrifice la. Da ngay génne alal ju takku. Seet ñi xiif nga dundale leen ko ngir Yàlla, tuube ko.
Ndeysaan.
Yooyu yëpp façon yu tuubin la. Waaye bu la kenn wooye falal lu rëy ba tax nga yolomal ko, ëpp naa def.
Ndeysaan.
Def nga bàkkaar, ëmbal nga, yàq nga ko. Lu ci nekk sanction la. Tuubal sa Yàlla sa borom rek te gëm loolu te bu topp ustaas bi. Sama classe gii moom dañ lay yombalal loo xam ne mara ditaale.
Ndeysaan.
Barakallah.
Macha Allah, am na solo. Donc képp koo xam ne rek def nga lu ne mel wala nga jàpp ne sax am na bàkkaar boo xam ne yow rek ak sa borom yaa ko xam, mun nga ko tuubee noonu. Jërëjëf Abdou Aziz, ñu ñëw ci li nga xam ne rek mooy message des internautes.